Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Am bi li ma tëgg neexuma. Bijou Ngoné, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum waa Centenaire. Dama kontaan sama jigéen Bijou Ngoné, sama yaay, sama xarit bi, borom Parcelles, kenn du yow, sama waa ji.
Bijou Ngoné yaay bandi gan gi ni mu toll nga teg ko sa loxo.
Fante moom bëgg Maam Ndiaye Savon moo tax ma ne ko Bijou Ngoné Bakar Masabari Fatata Masabari Duma Masabari borom ndënd dëgg la lay la la. Ma mun a taasu, ma mun a taasu Bijou Ngoné mayul say noon ñi nga mën bu baax ñi ngi.
Yal na Yàlla doole jàmm.
Yal nañu Yàlla doole xolu mu nit.
Waaw, Ouzin moom yal na ko Yàlla sàmmal boppam rek. Waaw, léegi nag. Yo xura na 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 ay xura xura na na ay xura xura na na ay xura. Ma ñëw ras ku ma tàccul am demi ñëw, Yàlla nga fekk dee nooy bàyyi Maam Thierno waaye nag.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.